Seeni rakk nekkuñu ci dëgg, nekkuñu ci dara.
Dëgg la.
Mais nag li problème bi mooy soo demee ànd ak sa soxna ñu ne waaw kay.
Yan aada tudd ko pour ku ci nekk bako tudd ko, tudd ko pour ku ci nekk bako
Dañ la ŋàññ.
Xolal, bàyyi na yaayam, bàyyi na baayam, bàyyi na ay sëram, dem ànd ak jabaram.
tudd ko. Mais ci naka? Waaw, kooku jigéen dina ko def.
Et pourtant mën na am ay sëram ak ay yaayam ñoo nekkul ci dara.
Nekkul ci dëgg.
Mën naa am jabaram, mën naa am jabaram, mën naa am jabaram, mën naa am jabaram moo bëgg wéetaay.
Mais aada moo lay wax ne la bul bàyyi sa yaay ak say sër di am ànd ak sa jabar. Et pourtant jabar ji.
Mën naa am jabaram mooy wàññi katum dépense. Mën naa am jabaram day diwu. Mën naa am jabaram daa bokk ci ay natt. Te loolu lépp ci dépense bi ñuy jox soxna si.
Waaw.
Soxna si di ko jaarale ci loxoom di ko ko jox. Ndax soxna si nag moo doon takk ndigam.
Ay accusation rek nga fi def.
Bala moo togg moom soxna si balaa taal 1 heure 2 heures jot, ndax day jaayi marché ba ñëw dajale. Boobu dara du dara de. Boobu bulletin de salaire amul, moom rek ak njabootam la. Léegi nag njaboot gi sëq nanu, dem nanu ba jël nanu seenu taat sës ko ci garab, ñi ngi fayeeku naan présent oto am na. Léegi nag mu ne nan ko arraché ci seen loxoy waajur, dem yóbbu ko wéet ak moom. Dinañ ko delloo si. Toog leen ngeen muñ, su ñuy ñëw doon leen di lëng wala ñu sëf leen.
Ayca yaa
Gis naa.
Barke borom Tuubaa, dinañu ñëw bis bu ñu tëlee ñu delloo si leen.
Seyda, fi nga nekkoon baax na, fi nga nekkoon dafa très bien.
D'accord.
Toog leen rek.
Papa, booy dog ni yaa Seyda te
Doguma
Damay réer.
waxagul, Cheikh waxagul, Oustaz Birama waxagul, émission bi ça va tirer en longueur.
ko, su ma ko bàyyi day rëcc.
Suñu bëggee arrêté, suñu bëggee arrêté nga ne bu ñu arrêté.
Waaye yow yan ustaas nga may wax? Yow kan mooy ustaas Birama?
Oustaz bi toog, Oustaz Birama, Oustaz sa oustaz sama oustaz moo la gën a jàng, moo la gën a jàng, c'est comme ça, Yàlla loolu la dogal, Yàlla loolu la dogal.
Mooy kan? Sa ustaas la yow wala ma? Bul ma ko waxatee ah. Waaye yow, waaye yow, waaw man buy ma bu ma waxati jànga, jàng am na waaye jéng am na.
Jàngut, dafa jàng alxuraan.
Jàng waxu man naa ne dafa jéng, waxuma dafa jéng de, accusé wu ma ko, yow yaa ko accusé.
Oustaz yaa Seyda yeggal.
Dama ne bul ma wax ustaas yi de, ñi waxuma ak ñoom, ñi doon maa ñemee kii doonoo ñemee dal sama kaw, nan dal sama kaw nu xool. Ñu ay tam ñii li ma dox doon ko dox. Kii li ma xam ab dëkkam xamu ko.
Mais dañu jàng,
Kii lu ma xam diggante cëng ak war xoox ak mboy naan ak gille xamu ko.
mais dañ jàng, nañ leen déglu tuuti yow.
Dama ne man, dama ne am njàng baax na lool, mais jàng jéng daal am na. Man dama tarbiya man. Waaw, sëñ Modou Habib rek.
Léegi sa bëtëri wàcc, man dama lay muñal rek.
Man sa man nelaw.
Léegi nga nelaw.
Commencé ëbbali.
Baax na.
Kii de maa ko ëpp condition fuuf.
Yaa Seyda demal.
3 heures de temps nañuy def tey, 3 heures moom nañuy def tey.
Ayca léegi bàyyi yaa Seyda mu dem parce que une heure de temps yi dem nañu.
Waaw, 3 heures sukki mu neex la mu naqar la, on fait 3 heures de temps.
Wesh.
Waaw,
Da ngay gis ay jigéen yoo xam ne Sénégal laa dégg wala africain laa dégg ñu naan la sëyaan,
Sëyaan.
ay doxandéem, ay jàmbur, koo xam ni dafa am ndey, am baay, am famille, ñu yor ko, jàngal ko ba mu ràññee, xam nekk gor, bokk fu baax, ñu takk la nga nekk gor, ñu indi la ci kër def la jàmm.
loolu de gërëmuma ko, loolu de gërëmuma ko,
Sénégal la am. Sénégal nga gis yoo xam dañu naan bokkul ci ñun, du sunu mbokk, ab jàmbur la rek boo xam ni day neex mu toog, mu naqaree day dem.
Def la ennemi te defoo leen waxoo leen.
Te mu bàyyi ndeyam, bàyyi li gën a fort ci moom, bàyyi ñëpp ñoo toog ci biir kër gi bokk ak yéen.
loolu de gërëmuma ko,
Ñu ne non non, buñ ko considéré leen ñi nga xam ne ñoom ngeen bokkal deret. Mais kii jàmbur la, day neex mu toog, day naqare mu dem.
loolu de
Ku la ko wax? Ñaata ci ay mbokk nga gis nga takk leen, am ci ñoom yaakaar, jëlee leen ca gojju ga, ca àll ba, indi leen Ndakaaru, defar leen ba ñu rafet, teg leen ci ay conditions yu baax. Yéen sax, yenn saa yi sax nga jële leen, bàyyi leen fi ngeen di xool, li ngeen di xool lan la? Da ngeen di xool fii ñu nekk.
man de man ku ci bëgg lu ci waay bëgg a wax.
Tey sa plateau bi tàng ay jàmm la.
Man kay man maa ngi nii, man lu ci waay bëgg a wax.
Léegi kii, léegi sénégalais di nga xam ne kii moo gën a neex ci dafa neex.
Yow soo amee loo bëgg a wax, soo amee loo bëgg a wax nga wax ma ko
Daa tiit.
Keroog fii la nekk.
directement. Non, dama ne man non,
Non, daa tiit. Li ñuy sigi sigi xool fii. Nee na lu tax ñun ñuy xool ci kaw.
dama ne man xam naa de yow li ngay wax.
Keroog dañoo jekk fii ni naan taf taf taf.
Yow soo ma bëggee, soo bëggee dal sama kaw nga dal sama kaw.
Papa, may ma daaneel, bàyyi ma daaneel, après nga jël. Non non, du ma dal sa kaw, damay exprimer wu.
Ah, soo dalee sama kaw du sedd de.
Papa, xaaral, toogal rek ma yegg la.
Barke borom Tuubaa Mbàkke du sedd.
Yaay sama baay, toogal, yaay sama xarit nga,
Waaw,
Elle a
toogal rek.
dama lay wax de.
raison. Wax na dëgg.
Waaw, man waa yàlla bukki laa, du ma njoowaanu tef, du
Papa, toogal.
Yaa Seyda dafa neex.
ma njoowaanu tef de.
Yeggaleel yow. Nañu xool ci suuf.
Waaw, dëgg daal bëgguñu ko wax dëgg. Waaw, góor gi dafa am dépression, léegi jëm na mag, nan ko génnee, nan ko yóbbu maison de repos,
Retraite.
Ah, ma daaneel.
yëpp rek lépp ngir bëgg a kii.
Papa, boo continuer nii dañuy wax waa régie ñu wàcc sa micro parce que là on s'entend plus.
Papa, xaaral ma daaneel rek. Papa, xaaral ma daaneel.
Da ngeen may sotan, kenn àndu ci ak man,
Dégg nga, kenn sot, maa ngi ñëw, xaaral
Waaw, man yow laa àndal mais di leen
kenn àndu ci ak
rek bu yàgg, xaaral rek, kenn du la
déglu.
man, kan moo ànd ak man?
sot.
Man.
Faal, kenn du la sot. Donc yooyu ay tooñ la yoo xam ni, ay tooñ la yoo xam ne ñu ngi koy tooñ jigéen ñi.
Way yaay way
Da ngay gis jigéen boo xam day nekk ci kër mais dafay sa ngéem,
ñëw bëgg maa indi problème.
day sa ngéem, parce que sa ngéem gi mooy yan nañ ko loo xam ne Yàlla yanu ko ko, diine yanu ko ko ci sëy bi, mais aada moo ko ko yan. Te am na fooy toll soo ko deful doo sëy. Wax naa leen ko, sa sëy du neex, Mais dañ ciy xëpp suuf, loolu moo fi ne.
Dëgg la.
Leer na nag pour nit ñi xam dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy aada ak li nga xam ne moom mooy diine. Man gis naa benn cheikh boo xam ne.
Mais tuddoo ko.
Cheikh bu mag la. Jàngkatub alquran la, Makka la ñu dem. Ñuy def visite dem këram fekk ko muy fóotal jabaram. Billaahi. Jàng xoolal jàngkat bu mag su ma la nee woon diw. Sénégal yëpp ko xam.
Laa ilaha illallah Seydina Muhammad Rasulullah.
Sénégal yëpp ko xam tey ja man ak ay étudiants ñoo àndoon dem bi ñu ko seeti jee. Dañ ko fekk muy fóot. Ñu fekk ndaw saa nga ca saal ba toog.
Ma dem toog aji tànkam.
Cheikh la jàngkatu Toog teg la ay tànkam.
Ñu koy fóotal.
Alquran bu mag la muy foxla doomu jigéen yaa ngi toog doomu jigéen
Waay waaw, man nag su fekkee loolu la su ngeen ci àndee, ah man de loolu de salaamun xawlan rabbil alamin.
Jàngkatub alquran ay kasitam Sénégal ñëpp koy déglu, ñëpp ko bëgg.
Dama ne ba alxuraan soo ko ci dugalee da ngay tëj wax
Muy fóotal soxnaam.
Yooyu ñi ngi sol ñi ngi sol ci seen nopp yoo xam ne yéen gune yi Yéen gune yi ñi ngi sol seeni nopp loo xam ne su ngeen ko defee barke borom Tuubaa du ngeen jur ku baax.
Doomu jigéen jàpp yére yi taxaw jàpp seen jàllaa.
Du ngeen jur ku baax te man nga ne lan. Waaye yow yooyu ma netti toogal di laa la wax. Non non non, dama lay rek na nga ci wax bu ma ne toogal du yow yaa may toog yow mës ngaa gis lii. Aca gune bu ko ci neex na ko def waaye ëllëg. Wallaay pour nga jur ku ñuy summil ay dàll. Salaamun xawlan ci.
Ndaw saa nga toog ca saal ba.
Waaye yow bu ba waaye toogal waaye yow nga ma damaa jàng alxuraan.
Ma ne xale étudiants yi ma àndoon.
Damaa jàng alxuraan.
Mais lan laa gis ni cheikh bi day foofu ñu mu ne ma day fóotal soxnaam.
Laa ilaaha
Après mu fomp loxo yi raxasu ñu toog ñuy waxtaan.
Loolu lépp ngir bëgg ab sëy.
Mu teg tàndarma yi teg affaire yi Ñuy waxtaan ak moom ñu gis doomu jigéen yëpp ñu ngi ci seen papa macha allah mu nekk loo xam ne image bu ma marqué la, image bu rafet la boo xam ne loolu mooy la loolu mooy l'islam.
Ngir bëgg ab sëy. Waaye léegi su ko deful su guddee xanaa de xanaa su ko deful damay laaj xanaa su ko deful su guddee.
Yaa Seyda, yaa Seyda, papa ngir yàlla rek s'il te plaît yaa Seyda kontaan nañu bu baax a baax. Bàyyi ma tourné dem ci Cheikh ñëwaat.
Ah li ma kat daa neex ci jigéen ñi.
Maa ngi nuyoowaat beneen yoon père.
Lan la loo ma naan père?
Yow.
Ci lan loo may wax?
Maa la gën a dox, maa la gën a jàng.
Jërëjëf, mais soo jàngee da ngaa jeng.
Li ma lay xamal
Soo jàngee yow borom xam-xam bu jeng nga.
D'accord.
Jàng nga mais da ngaa jeng.
D'accord, léegi su may wax.
Sag ndox indi lu la dara ndax ndox nee nañu xam-xam wala découverte te toll nga foo xam ne entre le marteau et l'enclume cuune nga fa. Kon sab dox lu mu lay jëriñ?
Léegi ma wax Xaaral ma wax la dara.
Eh de ceeb.
Xaaral ma wax la dara.
Yow sab dox dafa jëriñ dara. Dox boo xam ne da nga doon xaru doon la doon rey.
Dëkk yi ma dem demoo fa.
Lu muy Waaw, loolu ak dëgg la aw ma paasam.
Téere yi ma jàng jàngoo ko. D'accord.
Ay Amérique ak yooyu aw ma paasam.
Léegi
Mais téere yi loo ko jàng-jàng keroog wane nga cuune goo xam ne barke borom Tuubaa ku ne kii jàng na duñ ko gëm.
Léegi Léegi ma wax
Waaw. La moo tax mu taxaw di ma wax li may wax. Su ma ko waxee ma tontu ko te li ma ko tontu dëgg la. Jàng na waaye am na xam-xam waaye amutum xel.
Cheikh yooyu waxal nañ.
Loolu am na. Di nga gis am kaan mu waaye di kooku day am kaan fóore moo xam ne day bind te du geesu bàqara ba naa si loo ko laaj mu wax la ko waaye du way.
Des fois nag nii lay demee, des fois day tàng jër.
Déedéet, la moo tax yéen ñëpp amu ci kenn ku ànd ak man.
Waxuma ak yow.
Waaw.
Waxuma ak yow.
Donc
Des fois day tàng jër, donc téléspectateurs yi nañ ñu comprendre rek.
Li ma
Ndax yi war ngeen koo miis.
Eh, il ne peut pas, elle ne peut pas me mettre en mal avec vous. Xam ngeen ne li may wax lu am la.
Waaw, mais dégg nañ la.
Waaw.
Papa da ngay noppi ñeneen ñi wax namit Fall.
Waaw, mais nag.
Ngir yàlla, waaw, dañ la ko ñaan.
Je suis seul contre tous.
Ngir yàlla.
Waaw.
Fii guerre dañuy waxtaan.
Waaw, d'accord, waaw.
Li ma bëgg a expliquer mooy ci wàllu njëkke yee goro yi. Gis nga problème bi du njëkkee goro.